Soppee ngi jooy xarit ba baayam sëriñam Seex Sila baayu soxna may borom yaman. Réew mépp xam borom malaan. Seex Sila diwaan, Seex Sila diwaan, Seex Sila diwaan, Seex Sila diwaan. Réew mépp xam borom malaan baayu dal. Réew mépp wek borom law ñande ak yaman. Seex Sila diwaan yaa toog tabe la jikko ba jóg fi dem yéwén woyof ci saahir wóor na waa yaman. Seex Sila diwaan xam naa ne baatinam ba sëf na ay gëléem, xamul lu dul cernoog la gën fa yaman. Seex Sila diwaan su weeru koor teroo balay la tul xadar soos yaa kere ya lay liggéey loo waa yaman. Lu sotti moom mu yóbbu daaru la ca gën, la des mu jox ko jàngkat bu ñëw yaman. Seex Sila diwaan adduna adduna boo jógee di jëf day jóg di war, amul kum rus ne kon mu rus borom yaman. Borom yaman doomam ya Jóob si laag may ak ndaag ak mati, danaa leen jaale Seex Malaan borom yaman. Seex Modou Kara, Seex Modou Kara, Seex Modou Kara, yow Seex Kara ma jàlla yaa di jëwrinam, yaay xalifaam ta yaa ma doy fii ba yaman. Seex Modou Kara ay Abdoulaat sigil ndi gaale sunu baay ak dan si la sa mag ju baax jawoon yaman. Nawle borom malaan amul ca maam yoon. Nawle borom malaan Seex Sila diwaan ku ko sopp defal ni ñu màggal baay Seex Modou Kara. Nawle borom malaan, nawle borom malaan, borom malaan amul ca maam ya woon. Nit dootu juddu mel ni Seex ma woon yaman. Seex Sila diwaan xam naa ne baatinam ba sëf na ay gëléem, xamul lu dul cernoog la gën fa waa yaman. Seex Sila diwaan ma jàll ko Seex Abdul Xudoos ma wootu woon maam Cerno Faati sëriñ ab borom yaman. Yow bu ba wañ ak Demba Saw ma jaale leen yéen ñëpp ak képp ku gëm borom yaman. Mamati Jeey ak soxna Gaañ ndey bi Tijeng ma jaale leen ak soxna ñang ma woon yaman. Ñun ñëpp noo koy jaale fat si lam sumbul nuy ñaan mu yàgg fekk ku gëm karam yaman. Xerewlu leen ku bëgg Seex Modou Kara dafa ni ñu magal bàyyi Seex Moustapha Njañ. Sama xarit sama xol saa nga neeli xar baax Seex Modou Kara sama yaakaar ji yaa ma may baax. Ab sëriñ du ma jaaxal bu dul bay Kara, ab sëriñ nu moo Manuel ma féete Kara. Seex Modou Kara ab sëriñ du ma jaaxal ku dul bay Kara, ab sëriñ nu mu man mel man ma féete Kara. Yowmal xayaam bu nu andee ma daa di kontaan. Si la si la yaa tax ba fu ma fanaani ñëpp kontaan. Seex Modou Kara xawma kenn ku dul Seex Kara sama seex, waat naa ne ku ko gëm fépp foo taxaw fiix. Seex Modou Kara ku jóg nag di la kontar ñu daa di koy jooy, ku la bañ ku ne it barke daa di koy wooy, rakk daa di ko dab fu mu taxaw yorey góom, rab la def ko xarit fu mu taxaw ni rong mbaam. Seex Modou Kara ay dëkk la sa baay def duppee ko deewaan, ab sëriñ du ko am fi ci réewi Soodaan. Ñi ma nga diye yow, ñi ma nga diye yow, ñi ma nga diye yow, baay Kara danga baax, ñi me am fula am ngor ta doonu sëñ Seex. Rayow nga neel wa nga doon ne ca baay sëriñ Seex. Réew mi mépp a ngi naan baay Karam sëriñ Seex. Seex Modou Kara Jar na xëy la xasaayu di dem ba diiwaan. Cheikh Modou Kara jar nga fecc ba faatu nu rob la diiwaan. Fii la way wi di yam. Baay Kara dafay géej fuñ ko jànge ko koy déglu yàlla na ngay géej. Xerewlu leen ma bàkk jàmbaari Cheikh Modou Kara, Cheikh Moustapha Sylla jëwrin. Bismillaay ma fentaat woy wu neex jamono. Giñ naa ne kenn du ko seeru wax ne bett na ma. Xerewlu leen ma bàkk Cheikh Moustapha Sylla Penda Diop. Bismillaay ma fentaat woy wu neex jamono. Giñ naa ne kenn du ko seeru wax ne bett na ma. Way dafa am wayandoo, wayantu it dafa am. Way wa ca gën, way wa ca gën, way wa ca gën mooy waaye digle itam moom laa fa seene wayal jàmbaar ci jëf-jëfu yiw ak wax ko ban ràññe nag mu jiitu naa aca dem. Ku sopp Serigne Moustapha Sylla def leen nii ñu màggal jàmbaar yi Cheikh Modou Kara. Cheikh Moustapha moom laa fa seene wayal jàmbaar ci jëf-jëfu yiw ak wax ko ban ràññi nag mu jiitu naa aca dem. Cheikh Moustapha Sylla, Cheikh Moustapha Sylla pësëf ba ak fit wa ak njàmbaar ga ëpp na xel, yiwam ga ak tab ga ak giñ naa kenn dootu ko am. Cheikh Moustapha Sylla moo bëgg Cheikh Bamba lool te sopp Cheikh Ibra Fall. Ku sopp Serigne Moustapha Sylla jëwriñ defal nii ñu màggal jàmbaare Cheikh Modou Kara. Cheikh Moustapha moo bëgg Cheikh Bamba lool te sopp Cheikh Ibra Fall te sopp Mam Bolle Ndaak Cheikh ma paate itam te sopp Cheikh ma paate Mam Bolle Ndaak itam. Cheikh Moustapha Sylla, Cheikh Moustapha Sylla aw tànki baayam ca toolu maam ja maam Abdoulaye. Cheikh Moustapha Sylla, Cheikh Moustapha Sylla jëwrin aw tànki baayam ca toolu maam ja Cheikh Abdoulaye. Aw tànki baayam ca toolu maam ja maam Abdoulaye. Moom mi ne woon ñàpp sangam Cheikh ma paate magam ji jëmm kay bu ko Cheikh Modou Kara amutoon kon caaf li xëm xëm gu doy waar sax ba jar du jar di boxam. Cheikh Moustapha Sylla ji jëmm kay bu ko Cheikh Modou Kara amutoon kon caaf li xëm xëm gu rëy goog sax du jar di boxam. Cheikh Moustapha Sylla def lañ ni ñu màggal Cheikh Moustapha Sylla jëwrin ji jëmm kay bu ko Cheikh Modou Kara amutoon kon loxo dem ci gémmiñ te nag du yóbbu ñam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiina. Mbooloo mi ko xam ne boo koy woo danaa la sile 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 sile. Mbooloo mi ko xam ne boo koy woo danaa la sile. Na ngeen ko ñee ndaxte mbooyu gaal jana di fula ma paate moo yenu gaal gànnaar ba Mbàkke Bawal ba mel ni ko deru boppam topp gaal ga si la. Keroog ba Bamba ñëwee gis der wa woo ko ne ko aljana tuuñi tuut, aljana lum tuuti tuut nga am ca mbooy desi la.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla jaamu Serigne Touba Xaadim Rasul. Yéen sama bokki bopp yi, yéen sama bokki taalibe yi, yéen sama soppe yi, maa leen di nuyu nuyu bu kawe, di leen sant, di am mbégte lool ci jataay bi. Serigne Touba woor nañu, wuy si nañ ko. Damay wax ak benn waay bëkk démb, mu ne ma ndox mi dafa bare.
Ma ne ko bu fekkee Yàlla daa bëgg a nattu murit yi ba xam ay murit la ñoom déet, am nañ pas-pas wala amuñu ko, na ko soppi ay xal, na ko def ay xal. Man leen foo gis dox bu ko sëñ Touba bu ko Yàlla soppi woon ay xalit, murit yi màggal si. Sëriñ Touba moom bëgg na Yàlla ak yonent bi, waaye murit yi bëgg nañ ko de. Murit yi moom nangu nañ ne sëñ Bamba moo leen moom. Dama ne jàmm xew moo tax kenn du xam sëriñ bi, waaye ki fi nekkal Sëriñ Touba su woote woon ab ndaje akub xare, kum dëkk da nga jàq. Ndokk ba nga xamee ne nag jàmm rek am te mooy am. Ma leen di wax ne woote nañ, wuy si nañ ci ëttu borom diwaan bi. Ma leen di wax ne na ngeen bàyyi xel ci ne ëtt bii moom Serigne Touba ak Thierno ak borom diwaan ñu ngi fi. Ëtt bii borom Touba Cheikh Ahmad Bamba, Thierno Ibra Faty, borom diwaan. Ëtt boo xam ne nag danga faa nekk ak Serigne Touba daa mat a bàyyi xel. Fu Serigne Touba nekkul murit du fa daanu, te bu daanoo gaañu. Soxna su Gaawaan moo ko waxoon, nee na fu ñuy nettalee sama xasaayiti bàyyi, bu fekkee ña koy def wala ñuy sikkar, njabootuk sëriñ bi di sikkar, ne ab diir Sëriñ Touba ñëw toog, Yàlla toog, yonent bi toog. Loolu mooy waral gaa yi di jóg di naan ndox mu tàng ak di dañ ay garab ak i miir ak i poto, waaye ne buñ ko fekkewul woon ku ko def gaañu. May wax ñi ma Yàlla booleel ci ak taalibe, ak ñi ma Yàlla booleel ci ak bokk, ak ñi ma Yàlla booleel ci wëlëre, ak ñi ma dëkkal. Li tàmbalee ci sëñ Mbàkke Dabasaar mi dëkk ci dëkk bii, doon Seex Ibra Faati mat ko sëkk ak i rakkam. Maa ngi ñaan ci barki Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ku ne lam bëgg Yàlla na ko Yàlla def. Di leen wax ne aw ma lu may seet ci ba xam bëgg ngeen ma wala bëggu leen ma, seetu ma ko ndax ku andib kaamin wala sawara ma waat ne samay soppe ngeen, ku ma bëgg ngeen. Mbëggeel gi moom xaw ma ku koy werante, waaye Modou Kara Sylla moom werante wu sama nit ñi ak ñu ma bëgg. Seet tet am ñoo àndal di liggéeyal Serigne Touba yomb na de. Léeg-léeg sax nga gis koo xam ne ab daayira lay def, nit ñi ànd ak moom, waaye nii ñu ma bëggee ñu bëggee ma ni yombul. Ma leen di wax ne na ngeen xam ne rëbb mi nuy rëbb duñ sooy mukk. Dama ne suñ ndigg la takk yor suñ xeet ak suñ ngaska di rëbbi ak sunu fetal duñ sooy. Rab bi gën ci rab yi moom la ñuy indi, muy lan? Gëmmeen kéwél. Bu fekkoon aw rab lan soxla, gëmmeen lan fiy indi ak kéwél. Billaahi kenn ku yaakaar Serigne Touba ku nuy ëpp añ ëllëg doo am. Sëñ ma paati muntaam ma bëgg nag bala maa dem ci waxtaan wi, boole jaay ana boole sëñ Moustapha waxal taalibe yi ne leen awma ci ñoom soxla, du tubéy du mbubb du oto. Man taalibe yi moom luñ am nañ téye ma ànd ak ñoom te Yàlla tax, waaye Serigne Touba rek laa am soxla. Su ma ci nekkee ku ci nekkul banaa la. Lu ma leen di doyee nag lu dul Serigne Touba, su ma soxlaa sëñ bi, su ma soxlaa lu ma leen di doyee nag. Am na liggéey bu ñuy liggéey fii, ma dajale leen def ab communiqué. Tàmbali naa dugg ci taalibe yi ma gisul, bu màggal gi jàllee dama koy wéyal, ku ma gisul dinaa ñëw.
Amul baale, amul leble, amul dara. Xanaa ne ma Modou Kara, ma ne Mbàkke, ñu ne nekkatoo saab sëriñ. Loolu rek mu mën a tàggaleeg yéen ci lii de.
Repp doo nga koy def de, yow repp doo nga koy wax, kenn du ko wax si la. Nanuy ñëw sëñ bi du nu gis, nanuy ñëw sëñ bi du nu gis, di nu liggéeyloo.
Dama bëgg li ma leen bëgg a wax amu leen njariñ lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Wallaahi wallaahi,
Kenn ku ne la xool boppam. Nu waay mën a mel, am nga ab pant, dugg fa, dugal fa sa jabar, dugal fa sa yaay, weeru jot 30,000 dépasse wala 400 000. Am na ñoo xam ne yor oto, yorub terrasse wala étage aka baax, ndax loolu lu araam newu ci de. Yor sa ndey, yor sa baay, yor sa bopp, déedéet, aw yiw a ngi ci de. Waaye ku koy def ku ne xoolal ba xam lii nga def génn na sa boppam déet. Ah, loolu lépp génnul sa bopp, demul ci sëñ bi, demul ci Yàlla. Yow ngay waajal nag fii mu jag, di waaj waaj jagul fa jafe loola, waajal te jafe jagal nga fàtte ko. Ah, gaa yi caaxaan baaxul. 100 at ku ko dund ñu ne bari na. Ngay tëdd foo xam ne ay milliards yi at lay doon, te loo fa fagguwul doo ko fa fekk, te ku la ci soññi nga bëgg koo mere munta ne. Góorgóorlu leen. Man moom ku ma gisul danga ma gis. Maa ngeeg sama oto, maa ngeeg sama ndaw, te sawar na, dara jotuma nag. Waaw,
gën a yàgg gën a wér si.
ba loolu jàllee, nit lu mu am da koy xam. Am na ñoo xam ne dañuy am jëkkër di sëy ba noppi bàyyi ko fa di njaaloo. Murit yi aka cee bari. Lu muy indi sikk rek ak xas rek ak doom ju ñàkk barkeel. Murit nag buy sëy warta njaaloo. Njaaloo nag waxuñu nga gis keneen fonk ko, wala nga gis keneen bëgg ko, wala nga gis keneen jox ko sa addiya, déedéet. Waaye booy demee fi nit sukk fi wetam mu mel ne moo la gënal sab sëriñ, yaa ngi njaaloo. Sab sëriñ woote gisu la, beneen sëriñ woote nga dem bokk ci ay daayira yoo xam ne bu ëllëgee duñ la fay. Ndegam mën ngeen yaakaar nag ma wax rek, ku dégg baax na, ku déggul baax na. Moustapha, ba loolu jàllee, màggal nañ fi daaw, màggal fi ren, maa ngi ñaan Yàlla nañ fi màggalaat. Waaye maa ngi leen di ñaan nag ñu gën koo fonk. Xam ngeen ne seen baas yi ni mu daa mel melatu ni. Da ngeen a doyal wala ah yéen da ngeen a xaj fenn. Baas bu tuuti bii ñu baas ko ngay filmer muy def ay rang-rang. Ana ngeen? Da ngeen a sonn wala? Amul sonn, amul wàcc yoon wi amul sonn, amul wàcc. Bàyyi ma sekk xàlla dëkk ca Bawal ca ndaax. Sëñ ma Paate dafa nelaw, sama maam, sama baay dem fa ngan. Bam ganalee ba ngoon ñuy waxtaan, Baay ma sekk xàlla daal ne ana sëñ Seex? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko maa ñu gaa ngi nii, mooy saab taaw. Kee ci topp, kee ci topp, kee ci topp. Seex àndal ak say rakk ngeen liggéey, man wàcc na. Bi sama baay ne bërit, bi mu detteeloo ci lalu diimaa bi dafa damm ba di xonq cur. Mu ne Baay mat sekk foo jaar? Baay Moodu foo jaar? Yow de lii nga am ci yoonu murit, sëñ Touba amu ko, Ceerno amu ko, sëñ ma Paate amu ko, du ma ko am. Wàcceeg murit yanu teg ci koosu bàmmeel, yëkkati dugal ci biir bàmmeel mu dem àjjana. Keese mooy wàcceeg murit. Mu bëgg nag nu góorgóorluwaat nag yéen itam nag, takkaat suñ ndigg. Lu may laaj nit lu jëm ci man rek baax na, ba ma nee na def, bu mënul na baax.
Ndoonte sama lépp ci yéen, yéen a ko war a def. Baax na. Lu ci waaye mënul rek bàyyee naa la ko. Waaye Sëñ Tuubaa moom kafuma ci, réewuma ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.